Ñu yor njàng mi jël matuwaay am solo ci examen bi, rawatina ci bët salumu réew mi ndax nawet bi. Waa Ànd Gësëm di dànkaafoo gësëm ngir jot seeni prime Covid, di ndàmpaay li leen war a jox ci mbas mi. Dàq ñu tam gàllankoor ñàkk yi banque ci seen loxo. Liggéey bi jëm ci defar brèche bu Ndar di bël ba daañu ko tàmbali gën kaa yeex le 15 août, di 15 fan ci weeru août bi ñu dëgmal. Meeru Ndar Mansour Faye moo ko xam ne. Daañu ceeg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yenn kaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sudu nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door wàllum njàng mi ak bac général di tàmbali tey jii ci alxames ji. Toll na nag ci lépp 157 000 candidats yoo xam te ne ñooy wut lijaasa bi leen di yóbbu ci université bi, di lim boo xam te ne yokk na bu ñu nemmeekoo ko daaw, ndaxte limu ren bi moo gën a ëpp bu daaw bi, lu toll ci 200,000 ci candidat. Fële ca diwaanu Ziguinchor, foofu nag inspection d'académie ba jël na matuwaay yëpp ngir lépp jaar ci yoon ci examen bac bi. Lu toll nag ci 11 000 candidats lañ fa am, ñu tas leen nag ci 34 centre. Foofu sapeur pompier jël nañ matuwaay yi ngir mën a pomper fekkee ne dafa taw ba centre bi daal di taa. Ca Kolda tamit jël nañ matuwaay yëpp ak nawet bi ñu nekk ngir fekkee ne dafa taw tamit ci examen bi, waaye tamit lu jëm ci daal di sàmmonteeg diglay kër docteur ci jamonoy mbas mi ñu nekk. Abdoulaye Diallo.
Pour épreuve yi ci baccalauréat général jàll ci anam yi gën fii ci Kolda, ñi fi ngànk wàllu njàng ak njàngale mi ñoo jël ay matuwaay yu bëre, rawatina bi aajowoo wàllu aar ndongo yi contre taw bi, ndagam examen bi ci biir nawet la ñu koy amal. Samba Jaxate di IA bu Kolda moo si rotal ay kaddu.
Quelques centres yi nga xam ni daaw dañuy xawoon a tiit mu am ndox, dañ leen a yóbbu feneen, toxal leen. Ren jii it dañu leen toxalaat.
Ren ci académie bu Kolda, lu ëpp 5000 ndongo ñoo fi bindu ngir bile examen, te mu ëpp fu nombre bi woon daaw.
Am nañu 5863, maanaam 5863 candidat yoo xam ni 2454 yi ay jigéen lañu. Kon daanaka boo jëlee 100 boo jël 42 yi ay jigéen lañu.
Waaye nombre ndongo yi bindu ci série scientifique yi daa wàññeeku.
Mais bu ñu jëlee série scientifique yi, bu ñu leen boolee ñoom ñëpp, maanaam S1 ak S2, candidats yi ñoo ngi toll ci 500 yu manqué tuuti, maanaam 497. Ñu xeeb ko parce que dafa wàññeeku sax par rapport ak daaw, daaw la ëppoon.
Inspection d'académie bu Kolda mi lëkkaloo ak chef de centre d'examen yi moo taxaw temm ndax ñu topp digle yi ñu digle ngir moytu mbas mi ci diiru examen bi yépp, ngir dimbali ndongo yi ba ñu mën a yendu ca seeni bërëb examen. Mu am ñi leen indil ay dund ca centre d'examen yi, mu mel ni Mame Boye Diao ak professeur Moussa Baldé di président conseil départemental bu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Ci wàllu mbag boobu ba léegi, délégation bu ministère éducation nationale yor njàng mi ak ministère enseignement supérieur yoon njàng mu kawe mi, ñoom daañu amal ay nemmeeku ci daara yi. Daañu dem nag ca lycée Blaise Diagne ak tamit ca école Sainte Thérèse, sa école kon Sainte Bernadette, ngir xool nu mbir yi tëddee jëm ci wàllum examen bac boobu nga xam te ne tey lañ ko tàmbali. Boobu ak léegi kon ju am na 5 minute bi élèves yi tàmbalee def seen bac. Ñu leen di ñaanal ñoom candidat yëpp, Yàlla defal leen ci ndam.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak ñii di waa Ànd Gësëm, ñoom ñi sàkk nguur gi fay leen prime Covid, di ndàmpaay yu ñu leen yoreel ci mbas mi, rawatina ñi nga xam te ne ñooy personnel de santé municipal. Nee neen tamit loolu bu amul, semaine bi di ñëw daañu tàmbali yëngu-yëngal, te nag dàquñu sax banque seen loxo ci ñàkk gi nga xam te ne mi ngi am jamono ji. Sidiya Ndiaye mooy ñaareelu njiit bu Ànd Gësëm, ñu déglu ko ak Ibrahima Diamé.
Waaw, indemnité yi, njiit réew mi ci boppam moo bi comme Covid bi commencé mars 2020 la commencé, mu ne dana motiver personnel santé, ñu jox leen motivation. Motivation bi nag, ñoom ministère dañ ko fixé woon 50 000 agent santé bu nekk bu impliqué ji ci xeex Covid. Ñun nag on est en première ligne parce que ñun ñoo yore centre de santé ak poste de santé. Ñun agents municipaux, agent des collectivités territoriales, ñu nekk ci centre de santé ak poste de santé. Ñu suñu camarades yu bëri Covid bi rey na leen, ñii Covid bi jàpp. Donc ñu yaakaar ne bu ñuy fay ay émolument muy prime, ñu commencé ko di ko fay ñii 2 mois, 3 mois, ñenn ñi ba léegi jotuñu. Ñu laaj ma ay liste, ma jox leen seen liste plus de cinq fois. Dafa mel ni ministère bi amul administration, parce que mënoo joxe liste cinq fois, jox ko ci clé ba pare, mënuñu en tout cas def lu ñu war a def. Ma yaakaar ni c'est du dilatoire. Dafa mel ni dañuy kayit loo, te loolu dafa war a jeex. Ñun duñu ay xale, duñu ay gone. Li ñu moom nañ ñu ko jox. 7 milliards ko génnee pour motiver nit ñi, nañ ñu jox lu ñu moom. Loolu la ñu wax. Bu fekkente ne nag defuñu ko, perturbation yi nga xamante ne mooy nar a ñëw ci vaccination bi, ñun dinañ jël suñuy responsabilité. Ñi alerté nag njiit réew mi na xam ne moom li mu ñu digoon ci premier mai bi ma ko posé problème, mu ne dinañ leen ko fay, ba léegi defuñu fi dara tous.
Tous muy kàddu yi Sidiya Ndiaye, di ñaareelu njiit bu kuréel gii di Ànd Gësëm. Wàllum ñàkk yooyu sax, ñu nemmeeku ne jamono ji commencé na di manqué ci yenn béréb fajukaay, lu ci mel ni ca Pikine Icotaf. Mbooloo yu takk ñooy dem, waaye nag dañuy dem comme démb, waaye duñ mën a ñàkku. Tax ñuy sàkku ci nguur gi mu daal di fexe ba ñàkk yi doy ci béréb bu fajukaay yi. Reportage Aminata Ba.
Ñu bëri ci askan wi daal di jubali ci poste de santé Croix Rouge bu Pikine Icotaf. Li ñu bëgg nag mooy daal di ñàkku ngir daal di mucc ci jàngoroy Covid 19. Ci bunt bi, ab équipe daal di yore wàllub mbindu mi. Fii nag vaccin yi dañoo daal di jeex. Soxna si di sàkku ngir daal di am ñaareelu dosam. Beneen soxna buy wuyoo ci turu Aji, moom nag mu nekk ci bërëb bi ay waxtu ak léegi, waaye jotagul a vacciné wu. Moom nag muy ñaawlu yile manquement.
9h laa fi ñëw, fekk ñuy vacciné. Léegi bi ma ñëwee, ma toog, ñu vaccin groupe boobu, ñu ne vaccin yi jeex na, ñi ngi dem jëli vaccin boobu. Ba tey ñi ngi toog di xaar. Man fi mu nekk ni, man sama journée tey bi dama koy perte ndax vaccin. Bu dee vaccin yi dañ ne fii la kay, mais dañu war a indi poste de santé yi luy doy nit ñi. Nit ñi di fi toog di fi rang, te ñu ne feebar baa ngi. Bu nit ñi bañee vacciné, ñu ne vacciné wu. Léegi jël nañ pour vaccin, gisuñu vaccin.
Mamadou Diop di ab xale bu góor war a toll ci ay 20 at, am yaakaar daal di ñàkku ngir mën a tukki.
Soo vacciné wu, dëkk bi doo fi génn. Moo tax mën a xaar ñëw vacciné wu. Man jour la gaa, damay fubal. Corona dafa bët, te soo vacciné wu, Yàlla mën na la si aar. Gën a tax ma ñëw. Nee toog xaar affaire gars yi ñu ko jëli.
Li ñàkku yi jeex ci poste de santé Croix-Rouge, li ko waral mooy ñi soxla vaccin bi ñoo daal di bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Fatou Ba, nekk infirmière chef de poste.
Depuis le samedi, bés bu ne ñu ngi vacciné, ndax nit ñaa ngi ñëw. Nit ñi foog naa xam nañu lan mooy njëriñu ñàkk yi. Li ñu jotoon ci suba dañ ko jot a ñàkk ñu fi nekkoon. Looloo war a rupture bi nga gis.
Ñi dëkki Pikine Icotaf ak ginnaaw raay daal di jubali ci bërëbu fajukaay yi ngir mën a ñàkku. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu yokk vaccin yi, bu ko defee dajaloo du am ci yile bërëb.
Aminata Ba. Des ba léegi ci mbas mi ak ñi nga xam te ne ñooy chauffeur ambulance yi. Ñoom ñu bëgg ñu gën leen a bàyyi xel, ndaxte nee nañ ci jamonoy mbas mi ku ne la ñuy yëpp te lu leen mën a leen ci fekk. Rax si dool tamit seen anamu liggéey demewu nii, tax sax ñoom chauffeur ambulance yi taxawal association bu leen ëmb. Ibrahima Diame.
Ni ko médecin yi nekkee ak yeneen acteurs yi yëngu ci kër docteur, ñi di ambulanciers yi ñoom itam nee nañ dañu exposé lool ci lii di pandémie coronavirus, ndax ñoom ñooy assuré li nga xamante ni moo di évacuation maladie. Ñu daal di nag taxawal benn association bi ñuy duppee Association des ambulanciers du Sénégal. Maguette Niang moom mooy yore seen kàddu.
Ambulancier bi, bu ñu indee ab test ci biir structure sanitaire bi, ambulancier bi moom moo ko yóbbu ci fi ñuy defee test yi. Boobu benn la. Moom mooy transporter malade, mooy jëli malade bi su fekkente ne malade bi warees na ko jëli. Moom moo koy yóbbu. Moom moo gën a jege malade bi, moo gën a ëpp lu muy approché malade bi. Te protection ba doyut. Waaw, protection bi doyut. Soo xëyee duñ la vacciné ba pare, soo xëyee soo amee masque rek, daanaka structure sanitaire yu bëri foofu lañ cay daal di yem et tout ça. Loolu nag métti na.
Ambulancier yi di xamle ne itam bari nañ yeneen jafe-jafe ak ay doléance yu nga xamante ni bëgg nañu seeni kilifa yi taxaw ci, mu dem ci ñàkkum contrat ak yeneen ak yeneen.
Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci biir secteur de la santé te amuñu sax contrat, ay bénévole la ñu nekk ci suñu biir. Mais métier mi suñu borom daf cee def xéewal yoo xam ne moom mooy fay borom ki nga xam ne moo ciy yëngu. Moo tax ñu ci bëri ñu ngi ci, te bëri na ñoo xam ne amuñu ay contrat, bari na ñoo xam ne bénévole lañ, bari na ñoo xam ne secteur structure sanitaire bi ñu nekk moom moo leen di fay, amuñu benn droit, amuñu bari.
Ba néega ni le nag ambulancier yi ñoo nekkoon liggéeykat yi yëngu ci kër docteur yi nga xamante ne amuñu woon benn mbootaay ci jamono ji nga xamante ni nag Covid 19 bi di troisième vague bi mu ngi takarnaase. Ñu ñaan nguuru Sénégal mu gën leen a taxaw, gën leen a protéger.
Ibrahima Diame. Des ba léegi ci mbas mi ak leneen liñ nemee ko fan yi ci ne nag nit ñi gën a àdduna bëri na lool ci réew mi. Loolu nag cimetière catholique Saint-Lazare bu Béthanie firnde la ci jëm fan yi moom li nga xam te ne mooy nit ñi fay denc di leen di suul takkarnaase na lool. Reportage Angelina Gomis.
Fii ab défilé bu dul jeex lañu nemmeeku. Ci ab cimetière lañu nekk. Nit ñi di génn di jooy. Ñii di dugg ànd ak dal.
Parking cimetière Saint-Lazare bu Béthanie daal dina fees dell ak ay oto, am embouteillage, nit ñi daal di fees loolu, donte nit ñi takk nañu seeni masque, waaye respecté wuñu li nga xamante ne mooy distanciation bi. Suñu sukkandikoo ci fossoyeurs yi, ñu gën leen a xam ci turu sulkat, ñoo ngi ci seen juróom benneelu enterrement tey jile.
Chaque jour day gën a métti lay def. Bii mooy sixième, des na septième, huitième. Ñoo yegg see bi tout suñu mbokku catholique yi, ça c'est trop, lii dafa ëpp. Ñu ne leen il faut ñoom ñu génn si ñun, ñu door a dugg. Suñuy génn ñun duñu dugg. Toll nii mooy loolu.
Parce que yéen seen disposition aussi ngeen di jël seen
Waaw, xam nga mënuñu wax kenn ne soo ñëwee yemal ci buntu bi, mais ñun tam mënuñ jël ay risques comme ñu ñëw rek ñu dugg seen biir, mënuñu, parce que ñun it suñu paanee rek mooy fii problème bu rëy moo fi am. Démb ñu ngi fiy liggéey ba 21 heures di nit ay portable pour mun a kii dal li nga gis nii, démb 21 heures lañ ko kuul.
Jamono bi nga xamante ne variant Delta moo ngi faat ay doomu aadama, fossoyeurs yi nekk ca Saint-Lazare de Béthanie ñoo ngi ñaan nit ñi ñu daal di wàññi seeni déplacement, ndax bu ñu sukkandikoo ci fossoyeurs yi, dee yi bëri na lool te mbir yi tembere na.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
8 heures tegal 13 minutes. Wax ci leneen mu jëm ci intersyndical SYNPICS CNTS ba nekk ca RTS. Liggéeykat yooyu kon daañu jën ak taskatu xibaar yi tey jii ci suba gi, ñu muy am nag ci kanam tuuti bu 10 heures jotee ca makkaanu CNTS. Bokk na nag lu ñuy ñaaw nañu yore kër ga di Radio Télévision Sénégalaise. Ñoom daal ñu gis ne directeur général bu RTS ni mu yore kër ga baaxul la. Wax ci liggéey yi jëm ci daal di wàq yi ak defar brèche di bël ba nekk ca Ndar. Liggéey nag dina tàmbali gën ngaa yéex 15 ci weeru août di 15 août bi ñu dëgmal. Mansour Faye di maire bu Ndar moo ko xam ne démb gannaaw bi mu doon teewee ndaje boo xam te ne ñi yëngu ci wàllu napp gi ñi ngi ko doon amal. Mouhamed Nabi Sila.
Liggéeyu gasaat bël bi dana door ak benn entreprise belge laata 15 ci weeru ut bi ñu jëm. Ministre maire Mansour Faye dëggal kàddu yoo xam ni directeur général bu ANAM jël na ko fa.
Fi ñu toll nii, am na beneen entreprise boo xam ni état bi jël na nag contrat ak moom, te fii léegi le 15 août au plus tard travaux yi daañu tàmbali pour 5 weer. Loolu nag bu sottee dana nekk indi, dana indi peex ci maanaam njabootu napp gi nga xam ni saa yi jógee di traversé bël bi dafa nekkoon loo xam ne day nekk danger, kenn nelaw guddi, kenn nelaw bëccëg.
Mu yokk ci sax ngëneel bu ñu yéene ci wàllu napp gi lee.
Daañu ko draguer, baliser ko de telle sorte que képp kuy jaar foofu di nga fa jaar en toute sécurité. Loolu nag bu amee, c'est parce que état bi moo am taxawaay bu am solo ci wàllum napp gi pour accompagner les pêcheurs ci seen liggéey, dina accompagner ci loolu vers aussi le changement des embarcations, def ko en fibre de verre, jumtuwaay yoo xam ni dina ma jàppale napp gi.
Macoumba Dieye bu URPAS def bilan bu am solo, xam le ni booloo dafa war ci nappkat yi.
Mu nekk bis bu am solo di lancer appel tamit, xam nga sunu mbokk yi nga xam ne tey noo dëkk si Langue de Barbarie ak région Saint-Louis, nu gën a ñëw jàpp si kuréel gi nga xam ne muy kuréelu URPAS.
Ñiy yëngatu ci wàllub napp yi bëgg gaal yi nga xamee ni dañ leen jàpp ca Mauritanie mu dellu si gannaaw waxtaan woo xam ni ñaari njiitu réew yi seq nañ ko, waaye itam ñu fexe ba dimbale leen ci yeneen i jafe-jafe yi ñuy dund. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Bu ñu jógee Ndar Géej dañ dem ba Fatick. Foofu nag benn centre bu xam te ne li ko tax a jóg mooy yeesal càmm gi, daañu ko fa taxawal di Simel. Ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi xam ne ne yàggatul centre boobu kon dina ubbi. Mu doon jiite ab ndaje démb foofu la ca Fatick. Ñu déglu ko moom ministre Aly Saleh Diop ci micro Aminata Goudiaby.
Bërëb la boo xam ne dañ cey gëstu mboolem loo xam ne mën naa ñoŋal li aju ci mbirum bëy. Alors gis nañ ne fii ci région de Fatick ak bu Diourbel, bëy yi lu am solo la, parce que am nañ fi histoire. Moo tax président de la République mu joxoon ndigal ne loolu kat am fii, nañu fexe ba mu gën a génn, gën a am njëriñal askan wi. Ci ay jamono nag mu génne woon lu ma 100 million, daal di ne mi ngi nii, nañ ko jënd ay bëy, daal di fexe ba nga xam ne ñii nga xam ne ñu ciy liggéey, rawatina jigéen ñi, ñu seet naka lañ koy mën a jëfandikoo, mën a développer filière boobu. Li jiitu loolu nag, loola nag président de la République également mu jukki ci gafaka réew mi, daal di tabax Simel boobu, def ci mboolem loo xam ne nag dana tax ñu mën a saytu, waaye nag dugal ci askanu Fatick ak Diourbel yëpp, rawatina jigéen ñi, pour que ñu ñoo fekkee loolu, mën cee gën a am bërëb boo xam ne dañ ci gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Loola nag defar nañ ko ba pare, tabax nañ ko ba pare, xaalis bi président de la République joxe na ko, waaye tey dañu ñëw pour que mu démarre.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Diogu, di nuyu ñëpp.
Looy tàmbale?
CAN football 2021, tirage au sort bi le 17 août lañ koy amal palais des congrès bu Yaoundé. Sénégal nekk ci chapeau 1 bi, ànd ceeg Algérie, Cameroun, Nigéria, Maroc ak Tunisie. Maanaam équipe yooyu lee duñ daje ak gaynde yi ci wàllum phase de groupe CAN bi. Samuel Eto'o, Didier Drogba, Jay-Jay Okocha, Yaya Touré wala sax kii di George Weah nee nañ kon ñoom dinañ teewee tirage au sort boobule le 17 août. CAN bi ñu jàpp ko foofule ca Cameroun diggante 9 janvier ba le 6 février 2022. Football ci jigéen ñi ak tournoi bi mën a yóbbu équipe yi ci Ligue des champions kon bi am ca Égypte. Dakar Sacré-Cœur di waajal final bi mu war a amal suba ci ajuma ji digganteem ak équipe bi di AS Mandé bu Mali. Équipe bi yor kon raaya champion du Sénégal, moom li mu bëgg mooy fexe kon ba jël ndam li. Ndam bi moo ko mën a may sax mu bokk ci Ligue des champions boobule. Capitaine am di Mame Khady Ndoye, Sola Thiam jokkoon ak moom fële ca Cap-Vert.
Tournoi international la, donc niveau bu baax la am, niveau bu baax vu que équipe yëpp a baax, équipe yëpp a baax dans les équipes. Donc on voit des joueuses très talentueuses, des joueuses très techniques aussi, waaw, yu engagé tamit. Donc du coup mun nañ ne niveau bi c'est très haut, ay niveau yu baax la ñu yor. Pour nous donc on a eu l'opportunité donc toog seetaan, suivre AS Mandé deux fois, parce que nous ñun dañuy jouer deuxième heure. Donc du coup am nañ ñaar yoon yoo xamante ne jot nañu suivre AS Mandé bu baax. Donc tamit xam nañ ne tamit équipe bu baax la, équipe bu mag la. Donc du coup avec de bonnes joueuses et tout, donc ñu gën a concentré wu, xam ne benn objectif la ñu am. Objectif muy lan? Muy première place bi, jël paie, donc être à la tête. Donc foofu lañ koy jàpp rek, foofu lañ koy kal. Suñ ñëwee tamit, ñu koy waxee en wolof rek, yokku cere doole ñeex, gën see nekk, taper plus fort kese, parce que amul leneen, amul leneen. Affaire bi ñëw la nekk ci match bi, jéem a gagner dès la première mi-temps, loolu kese la, libérer équipe bi quoi.
Kooku di Mame Khady Touré, di capitaine équipe Dakar Sacré-Cœur. AS Mandé lay dajel suba ci ajuma ji. Jeux olympiques Tokyo ca Japon, am na beneen doomu Sénégal bi soobu ci mbir mi tey, Steven Aimable, di yëngu kon ci wàllum natation ci 100 mètres papillon ci lay jongante bu 10h46 jotee. Démb nag Jean Boutbien moom septième place bi la jël ci 100 mètres nage libre. Am na 20 athlète, 14 ay doomu Afrique dañ leen dàq ci Jeux olympiques yi am ca Tokyo, duñu bokk kon ci épreuve athlétisme. Ñoom nag ci ñoom bokk na ci 10 doomu Nigéria, benn éthiopien, benn Kenya ak benn marocain. Li tax kon ñu dàq leen, nee nañu topp respecté wuñu règle antidopage bi nga xamante ni dañ ko tëral, ndax li règlement bi wax mooy athlètes yi yëpp dañuy def ñetti contrôle antidopage laata kon compétition bi, 10 weer laata compétition bi, te mu doon ay contrôle yoo xamante ni dañ koy amal jamono joo xamante ni nekkuñu ci ab compétition. Ñoom kon nee nañu defuñu lu ni mel, ba tax na duñ leen permettre ñu mën a bokk ci compétition bi foofule ca Jeux olympiques yi ca Tokyo. Basketball ci góor ñi, demi-finale retour playoff yi nañ ko wéyal tey ca stadium Marius Ndiaye. AS Ville de Dakar di daje ak AS Douane, champion en titre bi. Moom dafa gagnoon victoire bu yaatu sax ci aller bi, 49 à 94. Démb Saint-Louis Basket Club moo daan Duc 71 à 66, di ndam bu tax kon ñaari équipe yi tolloo. Kon ngir atte leen, faaw ñu dajewaat ci match bel ci fan yi di ñëw fii ci Ndakaaru. Su des ci basket ak góor ñi ak équipe nationale, tey ci ngoon lay door regroupement fii ci Ndakaaru. Gaynde yi ak staff bi def nañu démb test Covid 19, ñuy xaarandi résultat yi tey ci ngoon. Ñoom kon dañuy waajal afro basket bi war a am ca Kigali ci weeru août. Boniface Ndong daal di convoqué kon 17 joueur. Anam yi leen tànnee mu ngi koy expliqué ci micro Soda Thiam.
Liste bi ñu joxe pour préparation Afrobasket, donc joueurs yi gën a xarañ, ñi ñu gën a ràññee Sénégal, ak aussi joueurs yi nga xam ne am nañu jot pour ñëw. Donc critère bi loolu la. Donc que joueurs yi nga xam ne daal moom laa foog ñoom ñoo Gën a mën a représenter maillot national Sénégal te aussi am jot ak yi nekk ci condition yoo xam ne mën nañoo ñëw. Donc sélection bi noonu la demee. Préparation bi, li ma ci mën a wax mooy bon, fi mu nekk nii xaw nañoo tardé, donc man mënuma wax exactement lan la war a demee. Donc côté basket bi, bon, man xam naa lan laa war a def, donc préparer équipe bi, mais côté match yi ñu war a jouer, kan la ñu war a dajeel, ci loolu yëpp côté fédération la ak general manager.
Boniface Ndong mooy sélectionneur équipe nationale bu Sénégal bu basketball ci gox ñi El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Youssouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñuy wax lu soxal wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Téere bu bees, la GRH face à la Covid-19, moo di téere bu waa Association nationale des directeurs des ressources humaines du Sénégal daal di bind loolee ngir jàppale entreprise yi ñu mën a gérer seeni personnel ci jamono mbas bi ñuy dund nii. Ibrahima Mbaye moo jiite boobee association.
Waaw, crise sanitaire bi mu ngi fi ba léegi et que livre bi ñu bind dafa ñuy wax entreprise yi bi mbas mi ñëwee naka lañ ko gisee, naka lañ ko jëlee, naka la ñu liggéey ak seen employé yi. Jafe woon na trop nag quand même. Waxuñ sax affaire ay première ak deuxième, troisième vague, dañu xool rek mbas mi bi mu ñëwee ak léegi naka la ko suñu entreprise géré. Di xool aussi jamono yii di ñëw naka lañ koy prévoir ak mbas mi bu dee mi ngi fi ba léegi, ndax naka ñu sauvegarder employé yi. Covid 19 bi nag indi na ay perturbations yu bëri nag, loolu moom duñ ko wax. Ba pare barab yi ñu doon liggéey tamit am na ci ay changements yu bëri bëri bëri. Suñu njaatige yi, suñu salariés yi, waaw, ñoom ñëpp affaire bi touché na leen, kenn ku ci nekk nag wax ko ci sa àq. Métti woon na trop, métti na ba tey sax laay wax.
Entreprise sénégalaise yu bëri kon jànkonteel nañ jafe-jafe yi waral ñu tàmbale expérimenter lii di télétravail. Loolee en tout cas moo tukkee ci téere bi nga xamante ne def nañ ko gannaaw ab gëstu buñ ci ànd ak Conseil national du patronat waaye itam Bureau international du travail.
Li ñu mën a wax daal mooy télétravail ci suñuy méthode la bokk léegi. Que crise bi nekk fii, que crise bañ fee nekk, foog nañ ne expérimenté nañ ko ba pare te yaakaar nañ ne ah lu baax la moom ci ñi nga xam ne mën nañ koo def, parce que am na ay avantages yu bëree bëri, même si am na ay quelques inconvénients yoo xam ne ñu ngi koy wax ci livre bi, détaillé nañ ko ci. Livre bi nag, objectif bi ñu doon visé mooy ñu xool en général crise bi naka la ñu def bi mu ñëwee, naka lañ ko dékkoo, ndax trouvé nañ ci ay solution yoo xam ne dañ ko mën a appliquer suñu entreprise yi, et que ñun directeur des ressources humaines yi, loolu daal la ñuy jéem a xool di ko expérimenter daal ci le maximum d' entreprise. Échantillon bi nag jeexagul, liggéey bi ñu ngi koy wéyal et que fan yi di ñëw dina am beneen étude bu ñu defaat ba xool exactement ban impact la Covid bi am ci suñu entreprise yi.
Livre bi kon mën ngeen ko am ci librairie L'Harmattan Sénégal. Programmé nañ benn cérémonie de présentation 21 ci weeru août gi ñu dëgmal, waaye nag bu fekkente ne situation sanitaire bi may na ko. Mbokk yi, fii la ñu yem kon ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sant la leen ma sunu borom gi Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul santaane woon. Touba nee na delta ak troisième wàgga ci yam, dara du tax ñu teggi ko. Ci gàttal dañuy màggal. Ubbil L'Observateur, 25 ci weeru sàttumbar di tombeek bésub samedi ca la ñu jàpp màggalu ren gi. Comité régional développement di CRD gi ñu baaxo at mu nekk ngir waajal màggalu Touba gi, yéenekaay bi nee nañu démb la ñu ko doon def ca gouvernance bu Njaareem, doonoon ci teewaayu Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides, doon it président comité d'organisation bu Grand Magal de Touba. Góor gi Mbay moom it du gouverneur bu Diourbel teewoon CRD ba. L'Observateur nee nañu sàkku na ci képp kuy màggale nga ñàkku soog a dem. Docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu Diourbel leeral na fayit matuwaay yu ñu fas yéene teg ci wàllu wér-gu-yaram ngir gunge ko taalibe yi ci màggal gi. Bokk na ci 180 point de prestation yu ñu war a samp ca région bu Diourbel ak 5000 agent de santé ak 760 yu ñu fas yéene yóbbu ca diwaanu Touba. Source waa nañu Touba caaxaanul ci màggal gi, donte woppi coronavirus yi mi ngi ci réew mi, troisième vague gi lëmbe Sénégal, bés bu Yàlla sàkk ñu fi
Wàññi ñàkk seen bakkan Touba xamle ne loolee du tax mukk muy teggi ndigalal Serigne Touba li. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak i kàddu yu mu yëkkati ca CRD ba, journal bi tegal ñu ko ci xëtamu njëkk, muy xamle ne Yàlla sunu borom rek moo xam li tax mu wàcceel ñu mbas mi, moom rek it moo xam li tax mu bàyyi ko fi ba léegi. Ngëm-ngëm loolee ci la ñu war a tënku, gëm ne màggal gi sunu borom dinañuy defal ay ngëneel ndax ndigalul sëriñ bi la. Source A xamal ñu ne ñàkk yi ñuy wër ak di ko wut ci Ndakaaru farataaluñu ko ci Touba. Source A moo bind ne 10 000 doses vaccin yi ñu yóbboon ci Touba, gouverneur bu Njaaréem nee na da ko mujj delloowaat waa ministère de la santé ndax ñay ñàkk gisuñu ñuy ñàkk te xel xalaatul ñuy téye ñàkk yi mu yàq ci suñuy loxo. Kàdduy Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre ci Vox Populi, muy sàkku ci képp kuy màggal si nga góorgóorlu ba geste barrière yi waa kër docteur digle nga wàccu ak moom foo mën di nekk. Mu ne gëm nañu ci lu wér péng ne du ci màggal gi la feebar bi jaare bay law ci réew mi. Ci Les Échos mu nañu fa Yàlla sunu borom mi ñu mayoon ñu màggal daaw ci jàmm ak salaam, moom la ñuy tàllalaat suñuy loxo, ñaanaat ko mu gën ñoo aaraat ci feebar bi. Journal bi bind ne Touba day màggal, jël na lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu borom. Turbine feelu ko bind moom it ci xëta mu njëkk ne Touba caaxaanul ci màggal gi, Delta ak troisième vague ñoo ci yam, dara du tax ñuy tuxal ndigalul sëriñ bi. Turbine xibaar ñu ne bi wopp ji duggee ci réew mi ak léegi tëral na ca Njaaréem 2695 doomi aadama, faat ci ñoom 158. Moom bàjjo bi di coronavirus, L'Observateur xëy na di ñu ci wan lu raglo. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, ñi feebar bi tëral ni virus bi di def seeni xëtër moom la ñu fa tegal ñàkk yi ñu teg bët wekk ci moom yaakaar ngir mucc ci Covid bi. Le Quotidien nee nañu waa Ndakaaru caaxaanatuñu ci, xam nañu xel na ñaar rekk mu mën a am, ñàkk yi ba nàkk yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Journal bi di Le Quotidien di ñu nettali rang bu mitti bi mu gis ca camp de vaccination ñu samp ci réew mi, bu ci mel ne bi ñu samp ci stade Léopold Sédar Senghor mbaa ba ca Colobane wala ba ca monument Renaissance africaine ca Wakam. Yéenekaay bi nañu foo ci dem mbooloo mu takku nga fay fekk ca camp de vaccination ba ci stade Léopold Sédar Senghor. Ba ñu fay jóge rek lu jege 1000 doomi aadama jot nañu faa ñàkku. Ñàkk yi di vaccin yi, Vox Populi nee nañu kilifa yi yore wàllu wér géem caaxaanuñu ci, jug nañu ci vaccination yi ak doole, lépp rek ngir jële fi troisième vague yi. Pari ñu fi jëloon dajale ko ngir taxaw ñi mbas mi xonqal seeni bët di fond force Covid 19, Libération nee nañu ñu yoroon yëf yi, rapport ba ñu def wane na ay dépenses yu teeyum xel ci ministère de la communication ak ci ministère du commerce. Ubbil yéenekaay bi, bokk na ci enveloppe bu 333 millions bu ministère de la communication ne baaxee nañu ko presse bi, te président bu CDEPS di Mamadou Ibra Kane ne chiffre yooyee ñuy wax patronat de presse bi mësu koo yëg. Ci ministère du commerce ak PME it ñoo ngi fay wax 48 millions 300 mille yu ñu jox ab fournisseur bu ñu naan Asxaar ngir ay support de communication, ay tricycle yu mu jaay ci 51 millions 800 mille, ay motoculteur ci 10 millions ak 29 millions genn wàll yu ñu ne des koo jàppale ay mbootaay jigéen ci réew mi. Libération nañu li jaaxal ñu bari nag bokk na ci 10 millions yu ñu ne dañu koo jox benn waay bu ñu naan Mouhamadou Sarr ngir ab campagne de communication bu jëm ci denrée première nécessité yi, ak yeneen 7 millions yu ñu ne jox nañu ko Birane Diène ngir wàllu sensibilisation.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ càndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Nestul ñu def pàttali ci li ci gën a fës. Lu ëpp 157 000, di maanaam 157 000 ci élève di wut lijaasa bi leen di yóbbu université. Bac général tàmbali tey ji, ñi yor njàng mi jël matuwaay yëpp ngir lépp jaar ci yoon, rawatina ci wàllu nawet bi ak bët saalum réew mi. Waa ànd gësam dànkaafoo gësam ngir jot seen prime Covid di dàmpaay yi ñu leen war a jox ci mbas mi, dàq ñu tam gàllankoor ñàkk yi banque ci seen loxo. Liggéey jëm ci defar brèche bu Ndar di bël ba dina tàmbali gën ngaa yeex 15 août, di 15 ci weeru août bi ñu dëgmal. Meeru Ndar Mansour Faye moo ko xam ne liggéey nag ñu dénk ko benn société bu réewum Belgique di demee. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm tam may sa mbay ci digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco, ngeen ci ànd ak Barthélémy Ngom. Jaa ngeen jëf, ñeeno jàmm.
Acca ñëw leen, maa ngi nii. Doole yemul waaye ku jekku da ngay baale. Xar mii ku ko gis xam ne du xaru bële la ko laak. Boo bëggee lu baax da ngay laal lu baax, te ñii dañoo laal lu baax. Gaañaa ngi nii, ñëw leen, acca ñëw leen.